Xamu ko woon, loolu mënta nekk, ndax mën a jàng mën a bind moom du lu mën a làq. Daanaka li nga xam nit mënta lekk, nit mënta nëbbu ak lekkam ak naanam, kanam waaye ko nëbbu faaw rek mu feeñ, noonu la mën a jàng mën a bind. Loolu moom neen daanaka jërul ku ne ko dégg xam ne moom loolu mënta nekk. Wax taxawu waxyu ga, fatratul waxyi, taxawuk waxyu ga, maanaam muy ixtibaasul waxyi xani nuzuli, muy ab diir boo xam ne dafa taxaw Yàlla waxyootu ko, diir boobee la ñuy tuddee fatratul waxyi. Fatratu yi firi ak taxaw wala ak teewu wala taxaw benn lañ. Jaa dikk na fi saxiixil Buxaari, ci saxiixil Buxaari, xan Jaabir ibni Abdillahi al Ansaari, jële ci Jaabir ibni Abdillahi al Ansaari, radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xanxuma walis ñoom ñaar. Wa huwa te moom yu xaddisu dana nettali xan fatratil waxyi walis taxawuk waxyu ga. Fa qaala mu ne qaala wax na rasulullahi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi xadiis yi ci hadiisam ne bay naa ana ba nga xamee ne man am chi maa ngi dox id sami'atu am ci lu muy ma dégg sawtan kàddu ina samaay gu tukkee ci asamaan. Farabxatu ma yëkkati basar yi sama gis, fa idal malaku am ci lu may malaaka ma te mooy Jibril allazi ma nga xam ne jaa ani dikkaloon na ma bi xeraa in ci looju xiraa, jaalisun aji toog la xalaa kursiyin ci ab toogu bayna samaay diggante asamaan wal ardi ak suuf. Farawatu te ma tiit min hu ci moom, farajaatu te ma dellu, fa xultu ma wax ne zammilooni muur leen ma, zammilooni muur leen ma. Fa ansalat wàcc allahu Yàlla taala kawe na, yaa ayyuhal muddassiru yow aji muuru ji, xum jógal, fa anzir te nga xuppe, wa rabbaka te sa boroom fa kabbir nanga ko kabbar, wa thiyaabaka te sa yéere fa tahhir nanga ko laabal. Am nañu ne yéere yi ay jikko la, am nañu ne ay yéereem koy dëgg dëgg la, na ko yemale te bañ ko def ne yéere yi jaay di ko def ba mu boobu. War rëj sa xiram fa jur nanga ko tonk. Loolu nekk ci njëlbeenu suratul Muddassir. Fa xam ya daal di tegaloo tegaloo, fa xam ya daal di wàcc wàcc bu tar al wax yu wax yu ga wa tataabaxa te mu toftaloo. Nee na jëleen nañ ci Jaabir ibn Abdullah, te li ñu wax ñëw na ci Saxiixul Buxaari, fekk booba Jaabir da doon nettali na wax yu ji tàmbaliwaate gannaaw ba mu taxawee ab diir bu yàgg yàgg. Jaabir nee na yonent bi nee na damay dox nii ba yàgg rek ma dégg genn kàddu ci asamaan, ma yëkkati ci saa bët xool rek seen malaaka ma nga xam ne moom ñëw leen ci dojo ci yoon wu njëkk wa, mu toog ci toogu, ma daal di tiit daal delluwaat di wax naa muur leen ma, muur leen ma. Suñu borom daal di wàcc ci man yaa ayyuhal muddassir joojule, xam ne kon loolu diir ba wax yu ji taxawee diir ba mu tàmbaliwaat loolu la tàmbaliwaat. Bu mu tàmbaliwaatee nag moom dafa daal di bari rek di tegaloo tegaloo rek, nga xam ne fa xamee al waxyu maxnaa mi mooy kasura nuzulul waxyi baxda haadihi al ayati, gannaaw laaya jooju wàcc waxyu ga daa bari, loolu jublu ci xamee al waxyu wa tataabaxa te mu toftaloo. Qaala wax na Ibnu Isxaaq ne ubtudi a tàmbaleef na rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi tansiili ci wàcce ga fi shahri ramadan ci weer ramadan, bi xawlillahi taala ci waxi suñu borom ji mu ne shahru ramadan weeru koor allasi yi nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran hudan mbir mu muy njub linnaas ñeel nit ñi, wa bayyinaatin tey tegtal yu leer minal hudaa ci jub wal furqaan ak teqal diggante dëgg ak fen. Loolu mu ngi ci albaqara laay ba tombeek 185. Wa qaala taala suñu borom nee na innaa naka nun anzalnaahu wàcce nan ko fii laylatul xadri ci guddi laylatul xadri. Wa maa lu màgg màgg adraaka xamal na la Ma laylatul qadri, lan mooy laylatul qadri? Laylatul qadri, laylatul qadri daal xayrun moo gën min alfi shahrin ci junni weer. Tanazzalu dana wàcc al malaikatu malaayika yi wa ruuxu ak Jibril fiihaa ci guddi googu bi idni rabbihim ci ndigalal seen borom min kulli amrin ci mépp mbir. Hiya moom guddi googu nag salaamun jàmm la wala nuyoo malaaka yi la, ndax dañu malaaka yi guddi gi ku romb nga gëm Yàlla rek mu góor mu jigéen malaaka yi daañu la nuyu, kon yooyu day bari xataa matla'il fajri ba fenkuk fajar. Loolu moom mooy saaru xadru yëpp ñëw na foofu. Dafa wax ne Ibnu Isxaaq daa wax ne yonante bi ñu ngi ko tàmbalee wàcce alxuraan ci weeru Ramadan. Dañuy wax nag ne alxuraan dañ ko wàcce ci lawhul mahfuz fa mu nekkan, andi ko nag ba ci asamaani àdduna si ci laylatul xadri googule, mooy ci guddi googule ci weeru koor, mu tàmbali wàcc ndànk-ndànk ci yonante bi nag di tegaloo tegaloo ba nam mate. Xam ne wàcc ga benn yoon rek moom la bàyyi ko ci kaw ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si gën a jege àdduna. Bu ko defee tàmbali wàcc ndànk-ndànk nag ci kaw xew-xew yi ni mu tegaloo nag ba keroog muy mat. Wa qaala Allahu taala, sunu borom waxaat na feneen ne xaamiim xaamiim wax ji gën a war mooy ñu bàyyi ko Yàlla ne moo ko xam. Allah des na ci wax ay tegtal ne nanga, waaye daal wax ji gën a war njëkk ñëw nañu wax ne rek allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla xam lam ci namu. Kitaabu giñ naa ci téere ba almubiin bi aji bir wala bi aji leeral ne innaa naka noon anzalnaahu wàcce nanu ko fii laylatin ci ak guddi mubaarakatin guddi guñ barkeel. Innaa naka noon kunnaa nekkoon nanu munziriina di way xuppi fiihaa ci guddi googu yufraqu la dee fi teqalee kullu amrin mépp mbir xakiimin muy aji xereñ amran ak teqale min hindinaa gu bàyyi ko fi nun. Innaa naka noon kunnaa nekk nanu mursilina di way yónnee sun ndaw. Wa suuratu Duxaan la laay ba tàmbalee ci bopp ba 1 ba ci 5. Ba tey fii laylatul mubaarak lañ ci wuute, am nañu ko jàppee laylatul xadri ndax alxuraan ndegam ci la wàcc te suñu borom waxam na fee ne innaa anzalnaahu fi laylatul xadri, kon am na ñoo xam ne fii laylatul mubaarak nañ koy jàppee laylatul xadri, am na ñu koy jàppee laylatu nisfi Sha'baan ba tey. Waaye guddi bu mu ci mën doon daal dafa wax ne ci leen wàcce alxuraan ji, daal ne guddi googu ne ca la ñuy teqalee mépp mbir moo xam ne mënu dogal la ñu dale fii ba déwén, maanaam guddi googu lu Yàlla na dogal lu ne boobu lañ koy dogal ci guddi googu ba at mi mat sëkk. Ñu war daal dañ koy jàppee nisfu Sha'baan, te buñ ko seetloo nag ni ñu waxee mu xaw niroon rek laylatul xadri ba tey. Wa qaala taala, suñu borom nee na in kuntum nem nekk ngeen amantum di gëm billahi ci Yàlla wa ma ak la nga xam ne anzalna wàcce nañu ko ala abdinaa ci sunub jaam yowmal furqaani ci bisub teqale dëgg ak fen, yowmal taqaa ci bis ba tasee aljamhaan yaari mbooloo yi. Loolu mu ngi ci al anfaal laaya ba nekk 41. Wa zalika te loolee multaqa rasulillahi mooy tasee yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wal musrikiin ak yéefar yi bi badrin ci Badar yowmal jumaxati bisu ajuma sabihata sabhi xasharata subab 17 min ramadan ci ramadan. Tegtal yëpp tegtal ci ne mi ngi wàcc moom alquran ci weeru koor bi, ndax xam nga dafa wax ne su fekkee ne gëm ngeen Yàlla ak li nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci jaamam bi bis ba yaari mbooloo yi dajee, te bis ba yaari mbooloo yi dajee buñ ko dee seet mooy xare Badar ba yonent bi taseeg yéefar yi ca Badar, te bisu àjjuma la woon tombeek 17 ci weeru koor. Kon daal tegtal yëpp tegtal ci ne alquran mooy ngi wàcc ci weeru koor. Wala ma fatara ba taxawee al wax yu ga xasina jàq na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoos nañ jàqare shadidan lu aji tar xadaa loo xam ne xëy na minhu ngir moom miraaran ay yoon yoon kay yataradda ngir mu bartandiku min ru'usil jibaali bàyyi ko cat doj yi. Fa kullama awfa saa yu sappoo xalaa dirwati jabalin ci njobbaxtanal doj li ko yulqiya ngir mu sànni nafsahu boppam min hu tàmbalee ca min hu tukkee ca doj wa tabaddaa feeñu loxoo ñeel ko Jibril Jibril. Fa qaala mu ne ko yaa Muhammad yow Muhammad innaka naka yow rasulullahi ndawul Yàlla nga xaqan ci dëgg-dëgg.
Yaskunu tey dal li daalika ngir loolu ja'shuhu dënnam, wa taqarra tey sedd nafsuhu ba kanam. Dañoo wax ne diir bi wax yu gi taxaw dafa yàgg, mu di yonante bi am ci aw matir woo xam ne jaaxle ci ba nga xam daana dem yéegal bopp ba ci kaw doj wa nara xawee ko daanul boppam fi suuf. Waaye boobaa Jibril feeñu ko ne ko ci dëgg-dëgg Yàlla la yónni, muñal rek te dégloo ba keroog nga am ndigal, ndigal dina ñëw. Bu ko defee loolu feeñu ko Jibril feeñu tax dënnam daal dal, xolam sedd. Wa kaanat nekkoon na muddatu fatratil wax yi diirub taxaw wax yu gi talaasa siniina 3 at, kama jasama ni ki dogoo bi ci moom Ibnu Isxaaq. Suma nasara topp wàcc alayhi ci moom Jibril bi suurati duha ci suurati duha. Yuqsimu dana giñ lahu ñeel ko rabbuhu boromam, wa huwa te moom boromam allazi mooy ka nga xam ne akramahu teral na ko bi maa ci la nga xam ne akramahu teral na ko bi ci moom, di waat ne ko maa waddaxahu bàyyiwu ko wa maa xalaahu te bañu ko. Fa xaal te mu wax moom Yàlla taxalaa kawe ne lii. Nee na wax yu ji ba mu tàmbalee daal taxaw, taxawaay boobu dafa yàgg ndax lu mat 3 at, nii ngi sànq dogoo ne mat na 3 at, dafa yàgg. Ba muy tàmbaliwaat na nee na Jibril laa wàcc andi sóoratu Duha, suñu boroom di ci giñ bi weddi li ko yéefar yi daal wax naa koy ki la daa feeñu sa boroom dalaa bañ moo tax wax yootu la, dafa laa bàyyi dafa laa bañ. Borom nag wan ko ne ko bàyyiwu la, bàyyiwuma la, bañuma la. Moom wax naa wa duha giñ naa ci yor yor, wala layli giñ naa ci guddi it, iza saja ndem dal na ak lëndëm. Suñu borom day faral di giñ ci mbindaa fanam yi, fii dafa giñ moom ci yor yor ak guddi gi bu lëndëmee, ne maa waddaxaka bàyyiwu la rabbuka sa borom, wa maa xalaa te it bañu la. Walal axiratu alaxira xayrun moo gën ka ñeel la minal ula ci àdduna. Wala sawfa yu'tika te xasat na laa jox rabbuka sa borom fa tarda ba ngay gërëm. Alam yajidka ndax fekku la woon yatiiman ngay ab jirim, fa aawaate mu fat la ci sa baay tax. Wa wajadaka ndax fekku la woon daal lan ngay aji umpale diine ji, fa hadaate mu gindi la. Wa wajadaka ndax fekku la woon aa'ilan ngay aji ñàkk, fa aghnaa te mu doylul la. Loolu lépp mu ngi ci suratul Duha tàmbalee ca laaya bu njëkk ba ba juróom-ñetteel ba. Yu'arrifuhu dana ko xamal allahu Yàlla ni annahu naka moom maa qataxahu dogu ko xat xal mu waddihi doguk aji bàyyi, wa maa abxadahu te bañu ko. Nee na suñu borom leeral na ci laay yooyu ne ko du diir boobu wax yu taxaw dama laa dagg bàyyi la, déedéet, ci coobareem rek mu ñëwagutoon. Daal di koy wax ni mu ko xéewale ne ko ndax fekk woon ngay ab jirim, sa baay teel a génn àdduna, sa yaay noonu, ah ñu jox la sa baay tax mu fat la yar la, ah xanaa dangaa ubbale woon diine dëgg-dëgg, ñu awal la ci yoon wa nga ñàkkoon ñu womalal la. Réew net leef na ne anal wax ya naka wax yu ba lamma ta'axxara ba mu yeexee xan walis yonante wi, xaala wax na almushrikoona way bokkaale ñi Yàlla ne inna Muhammad naka Muhammad waddaxahu bàyyi na ko rabbuhu boromam wa xalaahu te mu bañ ko. Fa nasalat te mu wàcc raddan bu muy tontu alayhim ci ñoom. Loolu ne wal axiratu alaxira xayrun moo gën laka ñeel la minal ula ci àdduna. Fa innaha naka alaxira baaqiyatun aji des la, xaalisatun aji sell la mina shawaa'ibi ci ay nax-nax. Wa haadihi te jili àdduna faaniyatun aji jeex la, mashubatun te lu ñu rax la, lu ñu jaral la bil madaar ci ay lor. Nee na bi wax yu yeexee niñ ko waxee woon yëfu dañoo tàmbali naa Muhammad Yàlla mi da koo bàyyi da koo bañ. Su borom wàcce na suuratu Duha ngir weddi ci loolu, te waxaale ci ne ko alaxira moo gën ci yow àdduna, sa daraja ci alaxira lay feeñe. Man ko ne ko àdduna moom day bari tiis, bari nax-nax, bari naqar, waaye alaxira moom day set wecc, xéewal ak jàmm ngërëm rek fay nekk. Awalu man aji jëkki koo xam ne amana gëm na bihi ci yonent bi. Awalu man aji jëkki koo xam ne amana bihi ci moom mina rijaali ci góor ñi, albaalixiina ña di way kàllafe, al axraari ña di ay gor. Abubakar mooy Abubakar. Wa mina sibyaani ci gone yi Aliyu mooy Aliyu. Wa mina nisaayi ci jigéen ñi Xadijatu mooy Xadija. Wa minal mawaali ci Mbaa yàlla yi Zayd ibnu Haarisata mooy Zayd ibnu Haarisata. Wa minal xabiibi ci jaam yi Bilaal ibnu Rabaax mooy Bilaal ibnu Rabaax alxabshi mi bokk ci waa Xabasa mi ko jóg Xabasa. Nee nañ njëkk gëm yonante bi mooy ñii, bu dee ci góor ñi nekk ay mag yi jëm tey gor Abubakar ci jëkk, bu dee ci gone yi Aliyu, bu dee ci jigéen ñi Xadija, bu dee ci mbaa yàlla yi maanaam ñi nga xam daal njëkkoon nañu jaar ci jaam te ñu goreel leen mooy Zayd ibnu Haarisata, bu dee ci jaam yi dëgg-dëgg nag Bilaal ibnu Rabaax mi bokkoon ci waa Xabasa. Ala wax ne ahlul asari ñoom xam jeexit wa ulamaa aw siyari ak way xam ñi siira ne inna awwala naasi naka aji njëkk nit ñi imaanam ci gëm bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ala itlaax ci boyal Xadijatu mooy Xadija radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xan xawalis ko. Wa salaatu julli na rasulullahi yonante bi yàlla bi maaxa ànd ak moom aaxira yawmil isnayni ca mujj bisub altine boobee. Wa huwa te moom awwal yawmin muy aji njëkk bis min salaatihi ci julleem ga. Wa kaanat nekkoon salaatu julli ga waxta idin ci woowu waxtu rakk xatayn di ñaari rakka bil xaddi ci suba wa rakk xatayn ak ñaari rakka bil xashi ci ngoon. Mu ne ñu xam dëgg-dëgg daal ci toppatoo siira nee nañu buñ doon seet kan a njëkk a gëm yonante bi dëgg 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 dañuy wax ne Xadija. Mënees naa wax ne sax bés ba njëkkee julli moom yonante bi mooy bisu altine ca ngoon nga, waaw moom Xadija moom rek moo ànd ak moom julli. Waaw boobu ñëwoon nag moo wàccee bu julli juróom, julli juróom moo xam nga mu ne ci rañaan mi rek lañ ko jox. Waaw boobu nag kon dañ daan julli ci suba ñaari rakk ngoon ñaari rakk rek. Mënees na jàpp ne kon moom moo njëkk a ànd yonante bi julli moom Xadija. Wa kaana nekkoon na Ali ibnu Abi Talibin, Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu lam yablugh jotutoon alxuluma kàllafe muy gént xiina aslama ci waxtu woon tuubee. Wa kaana nekkoon na ibna xashri sinina doomu fukki at rek, doomu fukki at. Wa kaana nekkoon na it inda nabi fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xabla an yuuxaa njëkk dee fi wax yu ilayhi jëme ci moom. Yutximuhu dana ko leel mooy yonante bee koy jox lekk wa yaqumu te muy taxaw bi amrihi ci mbiram. Wa huwa te moom asxaru ixwatihi moo gën a ndaw ci mbokkam. Wa say ati xasat naa dikk sababu islaamihi sababu lislaamam radiya yàlla na doole gërëm yàlla xan walis ko fii tarjamati xayaatihi ci carrière dundam. Nee na Ali ibn Abi Talib moom daa teel a dugg ci lislaam boobu sax kàllafeegut, fukki at rek la am. Waaye daa fekk naka yëpp yonante bi yor ko di ko yar nag, xam ne yonante boo ko daan jox lekk ak naan di yor ak ay mbiram mu nekk ak moom. Ñi bokkal bàyyi sax moom Aliou moo ci gën a doon gone. Yàggee ci fa ñu waxee mbiram daañu dafa wax sax la sabab lislaam. Wa awwalu man aji jëkki koo xam ne aslama tuub na mina nisaa ci jigéen ñi baxda Xadija te gannaaw Xadija Ummu Ayman mooy Ummu Ayman wa Ummul Fadli ak Ummul Fadli zawjul Abbaas mi soxna Abbaas wa Asmaaw ak Asmaaw binti Abi Bakrin mi doomi Abi Bakar wa Ummu Jamil ak Ummu Jamil. Ummu Jamil nag Fatima la tudd bintul Xataab mi doomi Xataab uxtu Umar ibnul Xataab mi bokk bu jigéenum Umar ibnul Xataab. Nee na jigéen ñi moom ñi ci gannaaw Xadija ñi ci njëkk a tuub mooy ki wax Ummu Ayman ak Ummul Fadl soxna Abbaas la woon ak Asmaa mi nga xam ne doomi Abubakar la woon ak ki ñu daan dàkkite Ummu Jamil te turam dëgg-dëgg Fatimatu la moom moo ko Umar ibnul Xataab ñoo bokk benn waay. Abubakarin as-Siddiq Abubakar mi ab dëggalaam wa islaamuhu akuk tuubam. Huwa moom Abdullahi turam mooy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata mi doomi Abi Quhaafa. Abi Quhaafa dàkkital rek la waaye turam mooy Usmaan ibni Hamir, Usmaan ibni Hamir ibni Hamrin mi doomi Hamar ibni Kaab mi doomi Kaab ibni Saad mi doomi Saad ibni Taym ki doomi Taym ibni Murrata mi doomi Murra ibni Kaab mi doomi Kaab ibni Lu'ay mi doomi Lu'ay al-Qurashi mi ko jóg Quraysh at-Taymi mi ko jóg Taym. Nee na Abubakar turam dëgg-dëgg Abdullahi la. Ku ñu wax Usmaan dañ koy làkk Abu Quhaafa mooy baayam, xam ne kon mi ngi bokk ci waa Quraysh bokk ci waa Tayma. Wali da jureef na Abubakar sanata 573 ci atum 573 milaadiya ci atum Boo toppee juddug Isa. Waxoote moom awalul xulafaa yi mooy aji jëkk ci xalifa yi. Wa ummuhu yaayam ummul xayri, dañ koy dàkkanteel ummul xayri. Salma nag mooy turam dëgg-dëgg. Bintu Saxrin kay doom bu jigéen ñi Saxr. Saxr moomee nag ibni Xaamirin doomi Xaamir, ibni Kaab muy doomi Kaab, ibni Saadin muy doomi Saad, ibni Taymin kay doomi Taymi, ibni Murrata muy doomi Murra. Wa hiya moom ibnatu Xammi Abi Xuhaafata mooy doomi baay bu ndaw Abi Xuhaafa. Ana Ummu Xayri moom mi nga xam ne mooy Salma te jur Abubakar. Xam nga ne Abu Xuhaafa ko yoroon ba am ci Abubakar. Bu ko dee seet neen ay doomi baay lañ ñoom ñaar. Mooy fi toll yaayam ak baayam, yaayam muy Ummul Xayri ak baayam bii di Abu Xuhaafa ay doomi baay lañu, seeni baay daa bokkoon. Wa huwa moom saaxibu rasulillahi mooy àndaale yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fil xaali ci xuntima wa fil hijrati ak ca gàddaay ga, wal xalifatu te xalifa bu ba'dahu ci gannaaw. Nee na moo njëkk a doon xalifa gannaaw te it moo ànd na yonente ba mu nekk ci xuntima ak ba muy gàddaay. Fi yonente bi nekkee bu bàyyi ko te moo njëkk a nekk xalifa. Rawaa nett li na xan nabi jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rawaate nett li xan jële ci moom it Omar wa Usmaan ak Usmaan wa Aliyu ak Aliyu wa Abdurahmaan ibni Awf Abdurahmaan ibni Awf wa Abdurahmaan ibni Awfin wa Ibnu Mas'ud ak Ibnu Mas'ud wa Ibnu Umar ak Ibnu Umar wa Ibnu Abbaas ak Ibnu Abbaas wa Xusayfatu ak Xusayfa wa Zayd ibnu Saabit ak Zayd ibnu Saabit wa xayruhum ak ñu dul ñoom. Nee na moom ci bopp am na lu mu nettalee ci yonante bi ci xeeti hadiis, am na itam ci saxaaba yu jëlee ci moom, jëlee ci moom Abubakar, mu jëlee ci yonante bi, ñoom jëlewaat ci moom. Nee la ñu tañ bari lool, tàmbalee ci Omar, Usmaan, Ali, Abdurahmaan ibnu Awf, Abdullah ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Xusayfa ak Zayd ibnu Saabit ak ñeneen. Waxad ixtulifa wuuteef na fis bi ci turam, fa xiila te waxees ne kaana nekkoon na turam Abdul Kaabati di Abdul Kaaba, fa sammaahu te tudde ko rasulullahi yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam Abdallahi Abdallah. Wa xiila waxees na ne inna ahlahu naka ñoñam sàmmahu tudde nañ ko Abdallahi, wala yadxulu te du sori bu jaadoo di ko dalika loolu li anna tasmiyata ngir naka tudde bi Abdullahi ci Abdullah kaanat nekkoon na mawjudatan di lu ñu fekk xabul islaam it jëkk lislaam. Mu ne wóot nag ci lu mu dëgg-dëgg, am na ñu ne daal Abdul Kaxabati moo doon turam, yonente bee ko soppi tudde ko Abdallah. Am ñu ne déedéet, ay mbokkam ci boppam ñoo ko tudde woon Abdallah. Mu ne loolu nag di Abdullahi firi jaamu Yàlla te loolu njëkk lislaam moom tax nga defoon loolu daa mënta nekk, ndax tudde Abdullahi moom naka jëkk amoon na ci njëkk lislaam. Wa yuqaal def na wax loxo ñeel ko xatiixun xatiix aydan ba tey. Waxtalafa wuute nañu it fi sabab yi sabab sa ëllëg yi la nga xam ne waxtalafa wuute nañu fi sabab yi sabab sa ëllëg yi sa nga xam ne xëy na waxees ne loxo ñeel ko li ajli yi ngir moom xatiixun xatiix. Fa xaala wax ba xam leen ci ñoom ne xëy na waxees ne loxo ñeel ko xatiixun xatiix li xusni wajhihi ngir rafetu kanamam wa jamaali ak taaram. Xaala wax na ko Allays ibnu Saadin Allays ibnu Saad wa jamaahat ak mbooloo ma xoo ànd ak moom. Wa xaala wax Az-Zubayr ibnu Bakkaar wa jamaatun ak mbooloo ma xoo ànd ak moom ne innama qiila naka waxees ne loxo ñeel ko xatiixun xatiix li annahu ngir naka moom lam yakun nekkutoon fi nasabi ci askanam shay'un dara yu xaabu def na ko sikkale bi ci moom. Waxi la waxees na ne innama sumiya naka tuddeef na ko xatiixan xatiix li anna rasulallahi ngir naka yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ko ne ko anta yow xatiixullahi yaay ko ñu goreelu Yàlla mina naar ci sawara. Waxan Aïcha te jël nañ ci Aïcha sax radiyallahu anha mu ne ana Aba Bakar naka Aba Bakar daxala duggoon na ala rasulillahi ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala mu wax lahu ñeel ko ne ko anta yow xatiixun ko ñu goreel nga mina naar ci sawara. Fa yow may fin ci bis boobee nag summi Yàlla tuddeef ko xatiixan xatiix. Waaw, nee na daanañ ko wax xatiix da tax ñu ko daa wax nag nee na moom ba am na wuute lool. Nee nañu rafetu kanamam ak taaram moo tax ñu ko daan wax xatiix. Lays ibnu Saad ak mbooloo mi ànd ak moom loolu ñu wax. Az-Zubayr ibnu Bakkaar ak mbooloo mi ànd ak moom ne déedéet, Dañ koy wax Xatiix ndax buñ jëlee seet askanam dara lu ko ci sikkal mbaa lu koy ñaawal di ca amut, te askan wu sell. Am ñu ne déedéet, yonente bi ci boppam moo ne ko woon yow day ku Yàlla goreel nga ci sawara. Loolu mel ni dëgër na ndax dagam nee nañ Aïcha nee na Abubakar ñëwoon na ci yonente bi, yonente bi ne ko yow ku ñu goreel nga ci sawara, mu tekki ne boobu lañ ko tàmbalee tudde Xatiix, loolu mel ne kon boobu moom dëgër na. Wax yi la waxees na la ñeel ko as-Siddiq, Siddiq aydan ba tey dañ ko wax Siddiq. Qaalat wax na Aïchatu Aïcha radiyallahu anha ne lamma usriya barañaaneefee bi nabi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ilal masjid jëm ci jàkka ja al aqsa te mooy jàkka ja ca Baytul Maqdis. Asbaxa xëy na yu xaddisu di nettali annaasa nit ñi bi daalika ci loolee. Fartaddate far murtat naasun aw nit mi man ci ñi nga xam ne kaana nekkoon nañu xat amana digam wa sadaxate mu dëggal wa fitnaatu fitnaa leef leen bi ci loolu. Fa qaalat wax Abubakar ne inni naka man la usaddiquhu danaa ko dëggalal fii maa ci loo xam ne huwa moom ab xadu moo gën a sori min daalika ci loolu.
Usaddiquhu danaa ko dëggalal bi xabari samaa'i ci xibaarub asamaan.
Bi xabari samaay ci xibaaru asamaan xudwatan ci suba aw rawxat wala ci ngont. Falisaayit ngir loolu summiya tuddeef na ko Abubakar as-Siddiq mu di dëggalaa kon. Li waral ñu koy wax Siddiq moom nee nañ mooy bi yonent bi waxee ne Yàlla rañaane na ko ci genn guddi mu dem Baytul Maqdis ak ñooñu Baytul Maqdis soree fa ñoom, mu tekki ne Yàlla yéegi ko asamaan lépp ci genn guddi gi ba mu xëyee di ko nettali. Am na ñoo xam ne gëmoon nañ sa waaye loolu far tax na leen far murtat delluwaat ci kéefar ga. Bañ ne Abubakar nag loolu de xanaa mënoo ko dëggal, mu ne ah loolu kay li ma koy dëggal raw ndax ndegam maa ngi gëm ne ab xibaar mi ngi koy bàyyi ko asamaan di ñëw ci moom suba ngoon, loolu kay moo gën a rëy dem ci guddi gi Baytul Maqdis. Gëm ne am na xibaar bi ko bàyyi ko asamaan di ñëw ci moom kay moo ko see def loolaa gën a rëy, war na ma leneen lu ma dëgg war ko mën a gëm. Loolu ci lañ tàmbalee di ko tudde Abu Bakr ni Siddiq. Wa qaala wax na Abu Mihjan as-Saqafi ne wa summiita tuddeef na la Siddiqan Siddiq. Wa kullu muhaajirin ñëpp aji gàddaay si waaka ku may yow yu sama def na ko tudde bismihi ci aw turam. Bu nga ko waxee ñëpp daal di xam ne yow te keneen ku gàddaayoon ku may yow aw turam rek lañ koy wooyee, bu ñu ko wooyee ñu xam ne kooka, waaye yow nag bu ne Siddiq ñu xam ne yaa tax ñu wax. Sabaqta jiitu nga lislaam jëm ci lislaam, wallahu te Yàlla shaahidun aji seere la. Wa kunta te nekkoon nga jalisan di aji toog fil xarish ci xarish al mushahari ko buñ siiwal. Yaa jiitu ci lislaam def ci jaloore yu mag a mag te loolu Yàlla seere na ko. Wa kaana nekkoon na radiyallahu anhu sadiqan di ab xarit li rasulillahi ñeel yonent bi Yàlla bi xablal bi'sati jëkk yónni ga. Wa huwa te moom asxaru moo gën a ndawe minhu ci moom sinan ci at bi salaas sanawaat ci ñetti at. Naka jëkk ñi njëkk ñu yoon yonent bi itam Abubakar dafa nekkoon xaritam te ne yonent bi li ko mage bariwut, ñetti at daal la ko yonent bi mage woon. Wa kaana nekkoon na yukk firu di baril xisyaanahu ak dikkalam fi mansilihi ci këram wa muhaadasatahu ak waxtaananteeg moom. Nee daana ko ñëwal lu bari fekk yonent bi ci këram di waxtaan ak moom. Waxee waxees na ne kun ya dàkkantaleef na ko bi Abi Bakar ci Abi Bakar lépp ci kaar yi ngir fentam alxisaali jikko ya alxamida tey dañu sant. Falamma aslam ba mu tuubee azara dimbali na wala jaraafu na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nasri diinillahi ci dimbali diine Yàlla ji taxalaa kawe na bi nafsihi ci maali ak alalam. Nee na am nañu ne sax ñu ko wax Abubakar dara lu may jikko rafet yi fentoon ñu xam ko ci moom daw ñu ko gis ci kenn rek, moom mel ne kon moo ko njëkkee am loolu waral loolu wax ñu ko dàkkante Abubakar. Moom tuubee itam daa daal di taxaw te mu ci dimbali yonent bi ci taxawal diine ji jaral ko jaay bakkan ak alalam. Wa kaana nekkoon na loxo di ko ñeel la ma aslam ba mu tuubee arbaxuna 40 alfa dirham ci junni dërëm. An faqaaxa yoo xam ne dundale na leen fi sabilillah ci yoonu Yàlla. Ma xama ànd la nga xam ne kasaba fàggu na ko mina tijaarati ci yaxantu. Nee na ba muy tuubee ci alal lu bari ndax amee woon na lu mat 40,000 dërëm. 40,000 dërëm nag bari woon na booba, waaye lépp da ko def ci yoonu Yàlla ak alal jam doon yëngal di ca yaxantu di jaay ko jënd moom da ko jaa def ci yoonu Yàlla.
Qaala ta'ala suñu borom nee na wa sayujannabuhaa xalsat neef koo sorilal moom sawara al atqaa ka gën a ragal Yàlla allazi ka nga xam ne yu'ti dana joxe maalahu alalam yata sakkaa di jéem a sell wala boog yata sakkaa di saraxe ngir Yàlla. Wa maa li ahadin ti déet di ñëw kenn xindahu fa moom min ni amatin genn xéewal tujji saagu def na ko fay. Teg na ca illa ibtixaa wajhi rabbil a'laa lu may sàkku jëmmi boromam bu kawe bi. Teg ci wala sawfa yardaa ba tey. Suñu borom daa wax ne sawara woowee daa ñëw ci musal kii nga xam ne dafa ragal Yàlla ba day joxe alalam te Yàlla tax, te la muy joxe Yàlla dong nga tax bëggul kenn fay ko ci dara dara. Wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa mooy joxe kenn dara ngir kooku joxaat ko dara lu koy wecc. Loolu moom ci suratul Layl. Waaw kon waxat ajmaa dogu na al mufassiroona way tafsir yi ala anal muraada ci naka lañ namm minhu ci loolu Abubakar mooy Abubakar. Mu ne sax maasi nañ ci ne maanaam ñi tafsir yëpp maasi nañ ci ne laay jooju Abubakar a tax suñu borom di ko wax di suratul Layl la tàmbalee ci.